C'est salaamaaleykum, neen def ak coono, am ngeen jàmm. Xëri la sëtub kocc bi, mbaa kenn yebu leen. Léegi gars yi, ah, dama seetaan léegi Abdou Karim Xurum Xurum. Abdou Karim Xurum Xurum laa seetaan léegi, mais bala maa dugg ci Abdou Karim Xurum Xurum, foog ma laal la, laal la, laal la naa def ak coono. Laal la, am nga jàmm? Laal la, kenn yebu la. Ah, laal la, yaa ngi cool, mi ngi baax quoi. Mais laal la, mën naa laa poser benn question. Laal la, laal la, moom ay Ameth Ndoye lay invité, ay Abdou Karim Xurum Xurum. Laal la, laal la, ngir Yàlla, boo amee problème mu invité, est-ce que doo ma jéem a invité nag? Boo dee nga yow yaakaar yow laal da nga am problème mu invité de, naa def ak coono. Yow laal la, lan moo tax doo invité nit yow? Non, question quoi, maa ngi jégalu. Yow programme bi yaa non, laal la, laal la yorul programme bi. Ku yor programme bi nag war naa koo xam de. Ah, Sénégal 7, Sénégal 7, yéen seen programme ki ko yor, wax dëgg Yàlla war naa koo xam. Laal la, laal la, yow ban problème nga am ci invité ay Ameth Ndoye, ay Abdou Karim Xurum Xurum? Mais laal la, boo demee yow ba am problème mu invité, est-ce que doo jéem a xool Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita? Pourtant xam nañ dara ci politique de, Yàlla xam na ko. Laal la, laal la, changé. Laal la, kañ ngay changé? Laal la, soppeekul. Laal la, changé ngir Yàlla ak yonent bi. Laal la, changé. Laal la, laal la, qu'est-ce qui ne va pas? Laal la moom, man dama laa seetlu, ah, dama laa seetlu, maa ngi jégalu. Xanaa yow naway poste naway lan la jox? Maa ngi jégalu de. Laal la mi barke yow mal xuloo jël basar, yow baax na. Xaw ma kañ lay doon, waaye di nga mas a ñam 72 heures de yow, maanaam RAS quoi. Vraiment elle est talentueuse, jàmbaar la, sama xarit la. Mais laal la, laal la, laal la, yow ban problème nga am ci invité Ameth Ndoye et Abdou Karim Xurum Xurum? Yow ban problème nga ci am, laal la? Yow daal tu as envie de avoir des polémiques sur le net. Laal la, laal la, lem la quoi. Man laal la, laal la, xaw ma sax lu ma ko war a wax. Laal la daal moom, man daal, man laal la, ban problème la am ci invité ay nit? Ah, yow ban problème? Ah d'accord, xam naa classement télé bi la nag, maanaam moom ay dof rek lay invité, barke alquranul karim. Mais nag Abdou Karim Gueye sunu grand la quoi, macha Allah. Mais Abdou Karim Xurum Xurum, na nga def ak coono? Man la xëri satub kocc bi, man na kanja, man na maa fi moom satub kocc bi. Encore une fois, bala maa ñëw ci yow Abdou Karim Gueye, laal la changé, laal la changé, laal la, laal la changé sa jikko. Non, changé sa jikko quoi, laal la, sérieusement, laal la changé, changé quoi. Tey invité tamit wala laal la, wala boog réew mi amuñu problème, amoo problème invité xanaa nag laal la. Ah waaye laal la ci moo ci yow rek laay gis. Kaa Ameth Ndoye noonu la fi demee woon, ban koy ñuus yaa ko fekkee te dangaa lànk. Xam naa nag moom boo bëggee dégg-dëgg, kii ko am soxna, am soxna su am sutura, ku am suturaa ngi nii. Bi ñu ñuus Ameth Ndoye moo ko fekkee, moo doon àtte ba nar a damm ko yaxu namar kii jam gi. Waaye bi gars yi taxawee dëpp caméra yi la ni noo kenn dóoru ku am suturaa ngi nii moom. Laal maa la bëgg, yow rek laa bëgg. Kii non, laal la ku baax a ngi, ak am sutura, ak am sutura. Min fi ñuuse Ameth Ndoye nig dof bi mu ko fi ñuuse, laal laa fekkee, maanaam lu mu ci xamul kenn xamu ko ci. Mais laal la bi coow li amee ban doon ñuusu Ameth Ndoye, laal la moo doon àtte ba yaxoon na mar kii jam gi daa yëngu. Waaye bin ko dëppee micro yi da di non non non, dóoru ko, dóoru ko. Dëgg naa Sénégalais di wax ay polémique, mais non, dóoru ko, dóoru ko, daa di ree. Ma ni billaay yaa def xaj, du wax, du wax li fi ne. Waaye noonu la. Waaye man problème bi nga am laal ak invité ay kacapan war naa koo xam. Barke yow mal xuloo jël basara. Léegi dañuy déglu ji Abdou Karim Xurum Xurum invité Lalla la, Lalla Rasul. Waaw, foofee ca Sénégal 7. Ousmane Sonko bi mu demee foofee ca Colobane, moom Abdou Karim Xurum Xurum indi na ci ay leeral. Abdou Karim nee na lan moo tax Ousmane Sonko di dem Colobane.
Mais dem fa def fa lan? Gën a indi institution ci bopp nit ñi. Dem fa wax leen lan du ngeen fi jóge. Dem fa lan lay yan bâton lay def ci roue ministre de l'intérieur? Mais attends, nit doo ko jiite pare di ko faxastal.
D'accord.
Qu'on se dise la vérité, Ousmane Sonko la ñu war ne ko la toogal, dafa war a toog. Xam nga toog noppi, xam nga wax mënut a bari lépp jaar yoon. Dafa bari wax te ay wax mënut a bari lépp jaar yoon. Booy def da ngay def l'essentiel, booy wax nga wax essentiel, nga kuul quoi. Moom moo nit ñi.
Ñii moomuñu nit ñi, ñu wax leen ko quoi. Il faut ñu liggéey, réew dañ koy liggéey. Colobane dañoo war a jóg.
D'accord.
Foo am ku leen ko wax, xool leen ne leen ngeen fi ngeen nekk nii baaxul, da ngeen war a jóg. Fii dañ koy defar. Feneen ak feneen, Kër Massar ak fépp dañu war a jóg.
Problème bi du Abdou Karim de. Billaay du Abdou Karim. Non, Lalla mooy tooñ. Lalla xaw ma tey xaw ma suba, waaye di nga mas a ñam 72 heures yow Lalla yow. Maa ngi lay lemtu fan nii yëpp, barke Alxuraan. Non, kenn yabuñu, Lalla moo ñu yab. Parce que Lalla parfois yii lay yii non yii dalay neex yow. Non man de Lalla sa problème ak invité ay dof. Am yow télé bi yow lan jox maanaam section dof yi yaa ko géré xanaa naa def ak coono Lalla. Non lii du Abdou de, Abdou deful dara, Lalla. Barke yow mal xuloo jël basar lii lépp Lalla. Daw même lay duo teg prix bu 3500 dikk toog di invité ay dof rek. Non Lalla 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 mii lépp yow rek, du Abdou Karim. Abdou Karim deful dara. Man juste fi may ñëwee ci Abdou Karim mooy Abdou Karim xurum xurum, maanaam Abdou, man dama comprendre Abdou Karim. Man Abdou Karim fi mu ne nii wax dëgg Yàlla sama grand bi man comprendre ma ko, man xëri comprendre ma ko. Ndax li tax comprendre ma ko mooy Abdou Karim moom xam naa ci opposition lay dee. Abdou Karim Gueye yow ci opposition ngay dee xurum xurum. Non damaa xam ne Abdou Karim ak li mu daj ci projet Pastef bii, Abdou Karim moom day ànd ak yow di ànd ak yow di ànd ak yow ba li ngay lijjanti Yàlla def mu sotti, mu wëlbatiku di xeexaat ak yow. Moom xam naa ni massa coono vraiment yow opposition moo la neex. Non vraiment Abdou Karim Gueye maanaam moom opposition moo ko neex quoi, moom être un opposant. Xanaa nit ki booy noq xeex di xeex di xeex ba li ngay xeex sotti, xanaa nga mën a bàyyi nag wax dëgg Yàlla jublu ci projet. Abdou Karim yow lañ mooy sa projet, maanaam sa projet lan la? Xam nga ñun ñëpp nous avons tous connu que nous on s'est beaucoup battu pour un projet, muy yow muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Nga doon jàmbaar nag vraiment, nga doon jàmbaar. Xeexal nan la ñun ñi ba tas, xeexal nga ñoon ba tas, maanaam tolloon na benn moment boo xamante ne ñoo bokk terrain bi. Mais Abdou Karim jusqu'à présent moom day nekk ci benn affaire di ko gunge di ko gunge ba mu sotti mu wëlbatiku, maanaam moom opposition moo ko neex. Opposition bu doon parfum man la yow ku bëgg parfum opposition nga. Abdou Karim moom fi nit ñiy jaar déedéet, moom contraire rek fi nit ñiy jaar, nit ñi nan ni curux visé benn mbir attaquons, mais Abdou Karim day attaqué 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 ba ni voilà jàpp nañ ko saye. Abdou Karim tourné waat jàkkaarloog lim jàpp moom di jàmmarloo waat ak moom. Bu ma ñëwee ci Abdou Karim nee na Ousmane Sonko lan lay wut Colobane, lan lay wut Colobane. Moo tax damay ñëwaat encore une fois, réew mi dafa naqadee defar. Sénégal a naqadee defar. Non, Sénégal moo naqadee defar. Macky Sall bi mu fi toogee au pouvoir lan daan wax? Ay ministres yoo xam ni kenn du leen gis ci terrain bi, ministre boo premier ministre boo xam ni pour nga gis ko sax audience ngay wut. Mais tey Ousmane Sonko falu di wàcc ci terrain bi, askan wi di ko wax. Mais Ousmane Sonko loolu la xam, mais loolu la ñu wan ba ñun ñi ñu jox ko réew mi, muy wàcc ci terrain bi di wax ak population bi, di xam population bi seen ay naqar, di xam li metti population bi. Mais noonu Abdou Karim moom nee na lan moo tax Ousmane Sonko di wàcc lu mu fay def. Mais ministre de l'intérieur kese képp dong daa mën a liggéey li ci réew mi lépp. Maa ngi ko dégg ci biir waxam mu nit ki doo ko jiital ba pare di ko faqastal. Xolama yooyu xeeti kàddu. Abdou Karim maintenant vraiment là yaa ngi bëgg a dugg ci manipulation nag te du sa cër. Nga ni Ousmane Sonko daa jiital ministre de l'intérieur pare di ko fakastal. Loolu yooyu kàddu ñaaw na, yooyu kàddu ñaaw na, ñaaw na quoi, ñaaw na. Ousmane Sonko day wàcc ci terrain bi, loolu deret la ci moom, mënoo koo dindi te keneen du ko dindi. Ousmane Sonko day wàcc ci terrain bi di waxtaan ak askan wi, xam li nga xam ni moo metti askan wi, Ousmane Sonko déggal ko boppam. Mais loolu la ñuy ñaan ñun. Mais bu fekkee lu xew ñu bind lettre wala ñu yóbbante, conférence de presse yi fii, xuloo yi fii, grève yi fii, mais loolu ñun ñaanuñu ko Yàlla. Ñun dañoo bëgg suñu ministre bii di Ousmane Sonko xam askan wi li leen metti, xam li nga xam ni moom la askan wi di ñaxtu. Mais loolu nan la ko mën a xamee? Wàcc sur le terrain, waxtaan ak population bi. Mais c'est ça. Mais Sénégal rek ngay gis ministre bu bëgg a jël place président. Mais ministre dafa war a wàcc ci terrain bi, ak ministre bu mën a doon, ministre de l'intérieur rek bu mu ci mën a doon, dafa war a wàcc ci terrain bi. Dafa war a wàcc ci terrain bi.
Exemple yooyu sunu maam Laay Wàdd daan na ko def, di faral di def parfois jekki-jekki rek solub kilotom duggub taxi, kenn du sib, mu dox li muy dox ci fair play ñëw. Pourtant exemple yooyu amoon na fi, mais gars yi bàyyiwuñ ci xel. Politique gu démb bi la bàyyi Sonko indi tey ci fair play, ku corriger yaa xam. Kon Ousmane Sonko lu muy def Colobane du ay wax, du ay wax, parce que yaa koy wax, mais waa Colobane duñ ko wax, parce que Ousmane Sonko ba mu ne salaamaaleykum Colobane la metti waa Colobane, Ousmane Sonko yëg na ko sans intermédiaire. Te ñun loolu la ñuy ñaan suñu njiit yi, loolu la ñuy ñaan suñu njiit yi. Abdou Karim, Abdou Karim, yow man comprendre ma opposant nga, man daal xawma lan mooy sa combat. Abdou Karim, quel est ton projet? Ngir Yàlla ak Yonent bi, Abdou Karim, yow it defal déclaration générale nga wax ñu sa projet, ñun ñu xam yow Abdou Karim lan mooy sa projet. Parce que Abdou Karim, kenn ñaanul Yàlla dëkk ci maanaam xeex bu amul mucc, maanaam xeex dafa am début, dafa am tàmbali, am fu muy yem. Mais Abdou Karim moom kombaam da koy prononcé, moom xamul, man daal xaw ma Abdou Karim lan mooy sa projet. Man loolu yooyu war ngaa def déclaration ñu xam yow sa projet lan la. Beneen bi ci topp mooy laal la. Non, laal la man laal la man damaa comprendre ban problème la am ci invité Ameth Ndoye mii ak Baye xurum xurum. Man problème boobu man xam, man laal la dama ko seetlu ci yow. Ah yow dama laa seetlu, yow ay kii rek ngay invité, ay nama rek ngay invité. Wóor na Yàlla doo invité nit. Barke yow man xuloo jël basar, xaw ma dalaa neex, xaw ma poste bu la jox la rek. Barke yow man xuloo jël basar. Abdou Karim di wax dëgg Yàlla, man moom war jot na man ma xam lan mooy sa projet. Parce que nag wax dëgg Yàlla, fii nga daan toog naan ay ministres yoo xam ni xamuñu lu xamuñu jafe-jafe askan wi. Abdou Karim, fii nga daan toog naan ministres yi ci boppam lu askan wi di dund ministre yi xamuñu ko. Fii nga daan toog naan ministre yi seen oto la ñuy taal climatisé ko romb la, ah duñ la sax lijjante, xamuñu lu metti askan wi. Ousmane Sonko wàcc terrain bi, ñu ni voilà lan moo tax muy wàcc terrain bi. Lii la Youssou Ndour di doon woy nag, lu mu woy moom it am na. Lii la Youssou Ndour woyoon, sama baay war mbaam, xaw ma ñu ne ko mbaam mi xaw ma lan ak lan ak lan, xam ngeen woy ma woy mbaam ma. Youssou Ndour woyoon na fi woy mbaam ma, dégluwaat leen ko, lii la doon wax. Maanaam man ma war mbaam mi, sama doom topp ci ginnaaw mbaam mi, ma romb ay nit ñu ni ma mbaam mi nga war, wax dëgg Yàlla kii gàtt xel, daa war a wàcc mbaam mi jox doom ji mu war mbaam mi, moom mu topp ci ginnaaw mbaam mi. Ma wàcc mbaam mi jox doom ji mbaam mi, ba doom ji war mbaam mi, ma romb ay nit, nit ñi ne ma xale bi ñàkk xel, kii moo ñàkk kersa te ñàkk sutura, wommat war mbaam mi, baayam topp ci ginnaaw yi dox. Waa léegi nag nous sommes dans quel pays nag? Ah Abdou Karim, dox dëgg Yàlla, vraiment moi je ne savais pas maintenant ton combat. Quel est ton combat yow it? Ginnaaw bu Ousmane Sonko après bis bu defee discours am politique générale, yow it war ngaa def sa discours, Baye Abdou Karim, ñu xam yow it lan mooy sa projet.